بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على مصطفى المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi wéy di jàngalente kitaabu siyaam, mooy téere bi wax ci wàllu koor, di ko jëlee ci téere Minhaj Salikin bu Cheikh Nasir As-Saadi rahimahullah rahmatan wasia. Tey mooy suñu ñetteel jotaay, mooy dars thalith, troisième leçon. Mu ne: walmaridu alladi yatadarraru bissawmi walmusaafiru lahuma alfitru walsiyaam. Mu ne ki nga xamante ne dafa feebar tey loru ci woor gu muy woor, wal musaafir ak ki nga xamante dafa tukki, lahuma ñoom ñaar ñëpp, alfitru wa siyaam. Su leen neexee ñu dog, bu leen neexee ñu woor. Loolu nag dafa laaj ay faram fàcce. Loolu nag li ci cosaan mooy yombal guñ leen yombal ñu daldi ñàkk woor, mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala: wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Mooy ki nga xamante ne dafa feebar, ki nga xamante ne tamit wala mu doon koo xam dafa tukki, fa iddatun min ayaamin uxar. Ñi ñëpp Islaam may na leen ñu bañ a woor, daal di lim bis yi nga xamante ne toog nañ ko wooruñu ko ndax tukki gi, ndax feebar gi, après daat koy fay ginnaaw weeru koor gi. Lan moo tax mu ne nag su leen neexee ñu woor, su leen neexee ñu bañ a woor? Balaa ñu dugg ci faram-fàcce gi, ndax tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na ci tukki, waaye tamit dog na ci tukki. Wa ajmaa ahlul ilmi fi ljumlati ala jawaazi alfitri lil maridi wal musaafir. Génne naa téere bi tuuti ndax faram fàcce. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne de manière générale mooy dagan bu mu dagan ci ku wo ci koo xamante ne dafa feebar wala mu tukki mu daal di dog. Wa anna alayhima alqada ida aftara wa qadira ala siyam bil ijma. Ne ñoom ñaar ñëpp nag war na leen fay seen boru koor, war na leen ñu fay seen boru koor bu fekkente ne am nañu kattan ginnaaw koor gi. Te loolu tamit borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Premier dëppoo bu ñu wax, boo demee ci téere bu ñu naan Maratibul Ijma, Bidayatul Mujtahid ak Mughni li Ibnu Qudama ak Majmuul Fatawa li Cheikh Islam Ibni Taymiya, di nga gis li may wax nii. Ñaareel ijma bu ma wax, soo demee ci Maratibul Ijma ba tey, page 40, al Mughni mujallad thalith safha 73, tome 3 page 73, al qawanin al fiqhiya yëpp di nga gis borom xam-xam yi di toxal la nga xamante ne mooy ijma. Li may wax nag maa ngi koy toxalee bi wasita li nga xamante ne mooy gaayatul yaani muqtasidina sharh minhaj salikin min bab al amana. Ida saama al marid wal musafir wa gayruhuma mimman yushra lahum al fitr ajza'ahum as-siyam li anna as-siyam azima wal fitr ruxsa. Mu ne nag bu fekkente ne ku feebar ki wala ku tukki, ñoom ñaar ñëpp Ñoom ñaar yi nga xamante ne yoonal nañ leen ñu dog bañ a woor, su fekkente ne woor nañu nag seen koor day wër, ndax koor moo nekkoon cosaan gi. Dog bi dañ leen ko yombal ndax coono gu leen di fekk ci woor bi. Bu fekkente ne mën nañu woor, bu fekkente ne koor gi du leen yóbbee ci coono ak alkande. Naam, léegi nag ñu dugg ci faram-fàcce axwaalul marid. Mooy ki feebar dafa am ay situation. Al marid alladi yutiqu siyaam laa yaxlu min axwaal. Mooy ku feebar koo xamante ne nee na moom mun naa woor, yii mooy situation. Al ula, bu ci jiitu, an laa yatadarrar bi sawmi li kawni al marad xafifan aw shadidan. Mooy ku feebar koo xamante ne dafa bëgg a woor te du loru ci koor gi ndax feebar gi feebar gu oyof la. An laa yatadarar bi sawmi li kawni al marad xafifan aw shadidan. Mooy mu doon koo xamante ne mu ngi woor te du loru ci koor gi, moo xam feebar bi dafa tar wala tarut. Waaye nag ànd ak loolu yépp, su wooree woor gi du taral feebar gi. Wala yashuq alayhi siyaam, te koor gi tamit diisul ci moom. Wala yaxtaaju li tanaawuli dawaa'i fi nahaari wala yaftur. Li may wax nii yépp dama génn téere bi ngir faram fàcc. Mooy tamit te kooku feebar it soxlawul naan ay comprimé. Ma bamtuwaat ko, kii dafa feebar, te koor woor gu muy woor loru ko, moo xam feebar bu tar la, moo xam feebar bi tarul. Te bu wooree koor gi du yokk feebar gi. Waaye jamono jooju tamit soxlawul jël ay garab. Ku mel ni kooku lazimahu sawmu yaani kas saxiix, kooku dafa war a woor, maanaam dafa mel ni atte koo xamante ne dafa wër. Soo demee ci almughni wal majmu di nga gis maanaam wax ji ni ki noonu sharh mumti. Ñoom dañuy wax ni ki nga xamante ne dafa feebar te koor gi du ko lor, moo xam feebar bi tar na ci moom wala tarul ci moom, soxlawul jël garab, te gis na ni koor gi sonalu ko, ñu ne kon kooku atte mooy atte koo xamante ne dafa wër, la ko war mu daal di, la ko war mooy mu daal di wor. Ñaareel bi, an yashuqa alayhi as-siyaam min gayri dararin, mooy koo xamante ne feebar na, waaye bu wooree woor gi day tar ci moom, waaye du ko lor, yóbbeewu ko ci xëm, yóbbeewu ko ci nekk ci coma. Fa sunna alfitru yukrahu as-siyaam. Ku mel ni kooku sunna mooy mu bañ a woor, te dañuy sib mu bañ a, te dañuy sib mu woor. Deuxième situation bi mooy kii dafa feebar te bu wooree koor gi day tar ci moom, loru ko de, xamul, nekkul ci coma ndax koor bi, waaye koor bi daal day saf ci moom. Ku mel ni kooku la gën ci moom, moom mooy mu bañ a woor. Wa yukrahu as-siyaamu, ci jamono jooju dañuy sib mu daal di woor, li annahu yatruku taxfiif Allahi wa ruxsati, ndax kooku mu ngi bàyyi la nga xamante ne mooy yombal Yàlla ak la nga xamante ne moom mooy oyofalam. Li annahu yatruk taxfiif Allahi yaani wa ruxsata, ndax kooku mu ngi bàyyi ab woyofal bu ko suñu borom yooyofal ak maanaam yombal bu ko suñu borom subhanahu wa taala yombal. Loolu li ci cosaan mooy waxu borom subhanahu wa taala: yuridu llahu bikum al yusr wala yuridu bikum al usr. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, bëggul la nga xamante ne maanaam mooy lu dis ci yéen. Moo tax Suñu yaay Aïcha nee na Yonent bi Yàlla mosu koo tànnal ñaari mbir lu dul ni tànnal la gën a woyof ci loolu, li feek loolu nekkul bàkkaar. Wala bokk Yonent bi kenn mosu koo tànnaloo ñaari mbir lu dul tànnale la lu gën a oyof ci loolu, li fekk loolu nekkul bàkkaar. Bu fekkente ne bàkkaar la nag, moo gën a sori ñi ci def loolu. Dégg nga, suñu yaay Aïcha nee na maa xuyyira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa axada aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kaana ithman kaana abadi nnaasi minhu. Yonent bi Yàlla bi kenn mosu koo tànnaloo ñaari mbir, nañ def li wala def li, lu dul ni dafay xool lu gën a oyof mu def ko, li fekk loolu nekkul bàkkaar. Su fekkee bàkkaar la nag, moo gën a sori ñi ñi def ko. Xadis boobu rawahu al Buxaari wa Muslim. Ñetteel bi, an yadurrahu as-siyaam, mooy kooku su wooree dafay loru ci koor gi, bi taaxur albur aw ziyaadatu almarad aw xawfi alxalaak, falfitru waajibun wa yaxrumu siyaam li idraarihi bi nafsihi, li qawlihi taala wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Dégg nga, ñetteel situation ku feebar mooy mu doon koo xam ne koor gi da koy lor. Nan la koy loree, mbokk yi? Mooy koor gi day tax du gaaw a wër, wala su wooree maanaam koor gi da koy yokk, day yokk feebar gi, wala boog ragal nañ ñi kii woor gu muy woor mi dina ko yóbbee ci alkande, ndax dafa soxla di jël di naan ndox gu bari. Fal fitru waajibun wa yaxrumu siyaam. Kii jamono jooju par force islam danaan ko doo woor, warugal la ci yow nga bañ a woor. Wa yaxrumu siyaam, day araam ci yow nga daal di woor ci jamono jooju noonu, li idraarihi bi nafsihi, ndax lor gu muy lor boppam, li qawlihi taala wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Suñu borom subhanahu wa taala nee na bu leen yóbbee seen bopp ci loo xamante ne da leen di alak. Kon ñetti situation yooyu mooy situation koo xamante ne maanaam dafa feebar, nga bàyyi sa xel. Kon dina nekk situation koo xam ne moom ak ñu wër ñu ñooyam, mooy koo xamante ne feebar bi loru ko te nekk na jamono jooju, nekkul jamono jooju di jël garab ci bëccëg weeru koor wi. Boroom xam-xam yi nee nañ kooku moom ak ñu wëri ñu ñooyam dafa war mu daal di woor. Ñaareel bi mooy koo xamante ne koor gi dafa diis ci moom waaye loru ko. Koor gi dafa diis ci moom waaye loru ko, la gën ci moom mooy mu dog, te loolu mooy sunna, waaye sib nañ ci moom mu daal di woor, ndax Yàlla nee na dama bëgg ci yéen lu yomb, bëgguma ci yéen loo xamante ne lu jafe la. Ndax suñu yaay Aïcha nee na Yonent bi kenn tànnaloo ko, kenn mësu koo tànnaloo ñaari mbir lu dul tànnale lu gën a oyof ci loolu, lu fekk loolu nekkul bàkkaar. Ñetteel situation bi, mbokk yi, mooy dafay loru ci woor gu muy woor, ndax yéexe wër wala yokk feebar gi wala ragal li nga xamante ne mooy alku. Fal fitru waajibun wa yaxrumu siyaam. Jamono jooju dog bi warugal la ci moom te day araam mu daal di woor, li idraarihi bi nafsihi, ndax lor gu muy lor boppam, li qawlihi taala wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen yóbbee seen bopp ci loo xamante ne da leen di daal di lor. Ñu dugg nag ci koo xamante ne kuy tukki la. Ku tukki tamit, kuy tukki dafa nekk ci ay situation, mbokki. Al ula, situation bu njëkk bi mooy an yastawiya indahu alsiyaamu alfitr fa yaqwa ala siyaami min gayri mashaqa, fal afdal siyaam li annahu asra li ibraai dhimma wa ashal ala almukallif galiba. Naam, koo xamante ne woor ak ñàkk woor moo yem ci moom su fekkente ne su tukki li nekk, te bu tukkee ànd ak koor gi dina am kàttan, min xayri mashaqa, te benn coono du ko ci fekk. Fal afdal, déggal bu baax bu baax, déglul bu baax wax ci. Fal afdalu mooy lu gën ci moom mooy mu daal di wor.
Li annahu asra ibra zimma, ndax loolu moo gën a gaaw ngir daal di maanaam joxe la nga xamante ne warugal la ci moom, la ñu tegoon ci loosam mu daal di teggee ko. Wa ashal ala al mukallif galiban, te loolu moo gën a yomb ci koo xamante ne maanaam mukallaf la, parce que bu fekkee ñi ñi dañuy woor, mu ànd ak ñi ñi di woor, ndax am na ñoo xamante ne fay dañ koy waajal di ko waajal ba day diis ci ñoom, parce que saa yu ñu bëggee woor maanaam seen xel ngi ci lekkeek yu demee noonu, waaye bu ànd ak maas bi di woor mooy gën a yomb ci moom. Loolu mun nañ ko layalee xadis Abi Darda bi nga xamante ne Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Mu ne: xarajna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fi baadi asfaarihi fi yawmin xaarin xatta yadaa rajul yadahu ala ra'sihi min shiddati alxar, wa ma fiina saa'imun illa ma kaana min annabi wa ibni Rawaha radiyallahu anhu wa ardah. Qaala alulama: fa yuxmalu fi'luhu wa ibnu Rawaha ala adami almashaqa, wallahu taala aalam. Abu Darda nee na tukki nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bi nga xamante ne dafa tàngoon jëpp, ba sax ñenn ci ñoom di jël seen loxo di ko teg seen bopp ndax tàngaay gu tar. Mu ne keroog kenn woorul lu dul ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak benn saxaaba bu ñuy wax Ibnu Rawaha, ñoom ñaar kese ñoo wooroon. Ñu ne nag loolu nag liñ ci déggee mooy ndax keroog Yonent Yàlla bi koor gi taru woon ci moom, Ibnu Rawaha tamit koor gi taru woon ci moom, moo tax ñu daal di woor. Niki noonu tamit an Jaabir ibn Abdillah anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja aam alfatxi ila Makka fi Ramadan fa saama xatta balaga kuraa algamim, fa saama annaasu, summa daa biqadxin min maa'in fa rafa'ahu xatta nadara annaasu ilayhi summa sharib. فقيل له بعد ذلك إن بعض الناس قد صام، فقال: أولئك العصاة، أولئك العصاة. وفي رواية: فقيل له إن الناس قد شق عليهم الصيام وإنما ينظرون فيما فعلت، فدعا بقدح من ماء بعد العصر فصام النبي صلى الله عليه وسلم لأنه لم يشقوا عليه، والله أعلم، لكنه أفطر بعد ذلك لأجل من شق عليه من أصحابه. والحديث منتهاه يعني فدعا بقدح من ماء بعد العصر. رواه مسلم. Wa naam. Niki noonu mun nañ ko layale tam xadis Jaabir, mbokk yi. Mu ne Yonent Yàlla bi génn na amal fath ila Makka. Amal fath mooy bis bi nga xamante ne at bi nga xam ne ci la ko Yàlla wërsëgalee mu daal di ibbi Makka. Fekk ci Ramadan la nekkoon, weeru koor. Mu daal di woor ba keroog muy yegg benn bërëb bu ñuy wax ni Kura al Ghamim. Kura al Ghamim, borom xam-xam yi nee nañu mawdiun bayna al Makka wal Madina. Diggante mag Makka 64 kilomètres la. Diggante boobu la woon. Yonent Yàlla bi daal di ànd ak mbooloo mi, fekk ñu ngi woor. Après nag mu daal di wax ni jox leen ma ab ndab boo xamante ne ndox la def, maanaam jox leen ma ndab ma naan. Mu daal di yëkkati ndab bi ba ñëpp gis ko, mu daal di naan dog kooram. Ñu daal koy wax ni am na ñoo xamante ne ñu ngi insister de, bëgguñoo dog, ñu ngi woor ba tey. Yonent Yàlla mu ne ulaayika al usaat, ulaayika al usaat, ñooñu de ñu mooy gaa yu moy yi, mooy gaa yu moy yi. Wa fi riwaaya qiila lahum inna annaasa qad shaqa alayhim siyaam. Ci beneen riwaaya ñu ne ko ñi ñi de koor gi tar ci ñoom, ñu ngi nekk ci tukki, bañ nañoo dog. Te fu mu nekk nii si yow rek dañuy xool nag ndax di nga dog wala doo dog. Fa innama yanzuruna fi ma faalt. Fa daa bi qadxin min maa'in ba'da al asri. Mu daal di war ne jox leen ma maanaam ab ndab boo xam ne dafa def ndox. Buñ ko joxee, te loolu ginnaaw tàkkusaan la woon mbokki. Xoolal tàkkusaan ak timis lu ci des bareetul. Nit ki bu wooree ba julli tàkkusaan dafay xam ne lu ci des bareetul mbokki.
Yonent Yàlla bi daal di dog. Boroom xam-xam yi nee nañ nag boo gisee yonent bi wooroon ci tukki googu, c'est parce que koor gi tarul woon ci moom. Li taxoon mu dog nag mooy yërëm mbooloo gu mu àndoon, mooy gis na ni koor gi tar na ci ñoom te bëgguñoo dog, tax ndax yonent bi dogul mu daal di dog ngir ñuy toppandoo ko ci jëf jooju, maanaam jox leen courage ñu daal di jël ab yombal bu leen Yàlla yombal, mooy ruxsa bi. Ñaareel situation bi moo di ne an yakuna ahaduhuma aysar lahu, an yakuna ahaduhuma aysar lahu, maanaam koor geeg ñàkk koor gi am na boo xam moo gën a yomb ci moom. Woor moo gën a yomb ci moom ndax mu ngi woor ak mbooloo mi. Ñàkk a woor moo gën ci moom, c'est parce que koor gi dafa dis ci moom. Fal afdal al fitr wa in kaana aysar lahu siyaam fal afdal siyaam. Bu fekkente ne dog mi moo gën a yomb ci moom, day daal di dog. Su fekkente ne woor moo gën a yomb ci moom, mu daal di woor. Ndax Yàlla nee na yuridu llahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, bëggul ci yéen loo xamante ne lu jafe la. Wa li qawlihi taala maa jaala alaykum fi diini min xaraj. Suñu borom maanaam deful ci diine ji loo xam ne lu diis la ba nit ki mënu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu'istu bi shariati samha, Yàlla daf ma yebal ci sharia goo xam dafa yomb te Yàlla yombal ko. Niki noonu jëlee suñu yaay Aïcha, mooy xadis bi ñu waxoon sànq, maa xuyyira rasulullah sallam bayna amrayni illa axada aysarahuma maa lam yakun ithman al xadis. Yonent Yàlla bi kenn mosu ko tànnaloo ne nañ def lii wala nangam, lu ñu xool ne lu gën a oyof daat koy def, lu fekk loolu nekk loo xamante ne bàkkaar la. Ñu jëlee waat ci abi xadis Abi Saïd al Xudri bi nga xam ne Buxaari solo na ko, boo xamante ni Buxaari solo na ko, muy daal di wax ne kunna naghdu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan fa minna as-saa'im wa minna al-muftir fala yajidu as-saa'im ala al-muftir wala al-muftir ala as-saa'im yarawna anna man wajada quwwa saama fa inna dhalika hasanun wa yarawna anna man wajada da'fan aftara fa inna dhalika hasanun. Rawahu Muslim. Wa qala al-hafiz wa hadha at-tafsil huwa al-mu'tamad huwa an-nass ar-rafi lin-niza' wallahu a'lam. Su demee ci Fathul Baari, sànq dama ne Buxaari waaye Muslim la. Fathul Baari, boo demee ci Fathul Baari mujallad rabi' page 186, di nga gis la nga xamante ne moom mooy Xaafis Ibn Xajar lu muy wax foofu noonu. Niki noonu am na boroom xam-xam yu demee noonu ku mel ni Ibnu Qudaama fi al-Mughni ak Majmu' li al imaam an-Nawawi. Niki noonu tamit Sharh Mumti' li Cheikh Uthaymin rahimahullah, rahima allahu al-jami', rahima allahu al-jami'. An Abi Saïd al-Khudri nee na, al-hadith rawahu Muslim, mu ne nekkoon nañu di jihaad ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi Ramadan, ci weeru koor. Fa minna as-saa'im wa minna al-muftir, am na ñoo xam dañoo woor, am na ñoo xam dañoo dog. Fala yajidu saa'im ala al-muftir wala al-muftir ala saa'im. Keroog ñu ku wooroon daawul ŋàññi ku woorul woon. Ku woor wax lu tax yow woorloo, ki woorul woon tamit, ki woorul woon waxul ki woor lu tax jëloo, lu tax jëloo ruxsa, lu tax jëloo ab yombal gu la suñu borom subhaanahu wa taala yombal. Yaraw na anna man wajada quwwatan saama, mu ne ñoom lañ gisoon mooy ku am doole, ku am kàttan di ko booleeg jihaad ak tukki wooral, fa inna dalika xasanun, loolu lu baax la. Wa yarawna anna man wajada dafan aftara fa inna dalika xasan. Mu ñu daal di gis ni ñoom it ne koo xamante ne yow maanaam lottu nga ci tukki beeg jihaad bi bokk ko boole koor, dog moo gën ci yow, te loolu mu loolu lay wax ne fa inna dalika xasan. Xaafis Ibn Xajar bi nga xam moo commenté xadis yu nekk ci Saxiixul Buxaari, wa hada tafsilun huwa almu'tamad, mu ne faram fàcce gii nag huwa almu'tamad, moom mooy li nga xamante ni ci loolu lañu war a sukkandiku, huwa nassun rafi'un li nidaa, mu ne texte la goo xam ne dafay teggi ab werante.
Mooy ki nga xamante ne dafay tukki, bu gisee ci boppam ne am na kàttan pour woor, loolu gën ci moom. Su fekkee gis ne ne amul kàttan pour woor, dog moom moo gën ci li nga xamante ne maanaam moom. Athaalithu mooy situation ñetteel bi, an yakuna as-sawmu yashuqqu alayhi min gayri darar, fal afdalu alfitru wa yukrahu as-siyaam. Mooy koo xam ne koor ga day tar ci moom waaye loru ko. Foo ñu def distinction tar ak lor. Fal afdalu alfitru wa yukrahu as-siyaam, kooku lu gën ci moom mooy mu daal di dog te sib nañu mu daal di woor. Ndax xadis Jaabir radiyallahu, xadis Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma qaala: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin fa ra'a zihaaman wa rajulan qad dhullila alayhi fa qaala: ma haadha? Fa qaalu: saa'im. Qaala: laysa min albirr as-sawm fi safar. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Jaabir, mu nekk xadis boo xam ne rawaahu Buxaari Muslim, Buxaari Muslim solo nañ ko. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci tukki, mu daal di gis na ab mbooloo, maanaam ay nit yoo xamante ne dañoo wër benn nit boo xam ne ñoo ngi ko keral. Fa qaala: ma hada? Lii mooy lan? Fa qaalu: saayim, kii de dafa wor. Yonent bi ne: laysa min al bir as-sawmu fi safar. Bu fekkente ne kii mbaax lay wut ci tukki, mbaax lay ut ci woor, te mu ngi nekk ci tukki ba loolu yóbbee ko mu nekk fii nit ñi di ko mbaaral ak yu mel noonu, lii mbaax, lii du mbaax. Kon foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mooy sababu rotu xadiis bi mooy koo xam ne danga tukki di ut yiw, boole kook woor, ba woor bi yóbbee la sax ci boppam ñi ñuy nekk ci yow di la mbaaral ak ñi di bës ak ñi di ëpp ak ñi di yooyu, te yiw rek ngay wut. Laysa min al bir as-sawm fi safar. Al bir ismun jaamiun li kulli xeer, baat la koo xam dafa ëmb lépp loo xam yiw la. Kon nag bokkul ci mbaax koo xam dafay ut mbaax boole kook woor ti tukki ba tukki bi yóbbee ko, ba woor gi yóbbee ko ci nag maanaam di daanoog di xëm ak wala boog di daanoog di sonn sonn yu metti ba nga xam ne ñi nekk di la keral, ñii di bës ak ñii di ëpp ak ñii di comme yu mel noonu. Kon bu boobaa mbaax amu ci. Moo tax boroom xam-xam nee nañ ci commentaire xadis bi: fa laysa min al birr an yajtahida as-saimu nafsu xatta yabluga biha hada al mablagh min at-ta'bi wal mashaqqa wa qad raxasa allahu lahu al-fitr. Bokkul ci mbaax ku woor di def ay effort ba yóbbee ci boppam coono ak métit gu tar, te diine yombalal na ko maanaam mu bañ a woor. Ñëw na ci riwaayu mbokk yi: fa alaykum bi ruxsatillahi allati raxasa lakum. Yonent Yàlla bi na ko ne ginnaaw bam ko ne laysa min al birri as-sawmu safar, mu ne ko dee leen jël yombal gu leen suñu borom subhanahu wa taala yombal. Yéen suñu borom yombal na leen, lan moo tax du ngeen jël loolu yombal googu? Te yaa ngi nii di woor ba ñi nekk di yittewoo seen mbir, ñii di mbaar ak ñi di mel noonu, ba mu yóbbeele ci coono gu tara tara tar, te Yàlla yombal na leen. Kon foofu la borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee: fa alaykum bi ruxsatillahi allati raxasa lakum. Arrabi, situation ñeenteel situation bi nga xam ne mooy situation ku tukki, a yakuna as-sawmu yashuqqu alayhi ma darar, mooy koor gi dafa tar ci moom ba noppi yóbbee ko ci maanaam ci lor ko. Fa yaxrumu as-sawmu li qawlihi taala: wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Naam, koo xamante ni dafa woor, non seulement koor gi dafa tar, waaye mu ngi ci loru, yóbbee na ko ci xëm, yóbbee na ko ci crise, ndax koor gu mu koor ne nit ki mën na woor koor gi tar, mu sonn mar, waaye mu ngi résister. Waaye kii nag koor gi non seulement dafa tar, waaye moo ngi koy lor, yóbbee na ko ci xëm, yóbbee na ko ci coma, yóbbee na ko ci situation bu xatiir, situation bu dangereuse. Ah, ku mel ni kooku day araam ci moom mu daal di woor. Mbokki, islam dafa ñëw Maanaam pour sàmm bakkani. Moo tax mu tere nit ki rey keneen, rey boppam aussi. Mu tere ko mu yóbbee ko ci lépp loo xam da koy yóbbee ci alkandi mbokki. Moo tax mu ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen yóbbee seen bopp loo xam ne daf leen daal di alak. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ xadiisu Jaabir bi ulaayika al usaat, ulaayika al usaat, mooy ku mel nii la ñuy wax, mooy koo xam ne dafa woor tukki, mu yëg ci tukkeem boobu coono gu tara tar ba noppi di ci loru. Ku mel ni kooku dafa xaraam wooram googu noonu. Kooku mooy ñi nga xam ne mu ñooñu ñi nga xam dañoo mooy suñu borom, te suñu borom yombal na leen maanaam ñu mën a woor. Cheikh bi di woy ak ñun ba tey, mu ne wal xaaid wan nufasa yaxrum alayhima alsiyaam wa alayhima alqada. Niki noonu koo xamante ne dafa nekk di gis mbaax, wan nufasa yaxrum alayhima, niki noonu jigéen yi nga xamante ne ay wasin yu bees nañu ba ñu gis deretu gësan, mooy bu ñu amee doom deret boobu ci topp nga xam ne des fois mun na dem ba 40 pës, comme mun na ko gën a yées, ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Ñooñu lu ci boroom xam-xam yi wax, ñu ne yaxrum alayhima alsiyaam wa alayhima alqada, araam na ci ñoom ñaar ñi, mooy kuy gis mbaax wala wasin gu bees bi nga xamante ne deret mbërët bi jeexagul ci yow, ñoom ñaar ñëpp araam na ci ñoom ñu daal di woor. Waaye bisuñu toog te wooruñu ko, moo xam weerub lëmb la, moo xam ay fan la, maanaam leneen war mooy ñu daal koy fay, ñu daal di fay bis yooyu le. Moo tax mu ne wal xaaid wan nufasa yaxrum alayhima xaalal xaydi wan nifaas, jamono yi nga xam ñu ngi gis mbaax ak jamono yi nga xamante ne ñu ngi gis deretu gësan googu. Alsiyaamu fardan aw naflan wala yuqbal minhuma li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam alaysa ida xaadat lam tusalli wa lam tasum. Moo xam koor googu naafila la, moo xam koor goo xamante ne warugal la, warugal lu mel ni weeru koor. Naafila dafa xëy ne damay woor lundi wala damay woor jeudi, ndax ngëneel li nekk ci woor lundi ak jeudi mooy la nga xamante ne moom mooy altine ak alxames. Wala yuqbal minhuma, buñ ko wooree tamit kenn dinañ ko nangul, ndax dañ leen ko tere. Ulama usul dañuy wax ni an nahyu yaqtadi al butlaanu wal fasaad, mooy lépp lu leen islaam tere soo ko defee ci wàllu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu day neenu. Su fekkee ci wàllu jëflante jooju, jëflante jooju tamit dafay nekk loo xamante ne day yàqu. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam alaysa ida xaadat lam tusalli wa lam tasum. Yeneen Yàlla dafa wax ni jigéen ñi dañoo manqué ci xel, manqué ci diine. Ñu ne ko naka nañu manqué ci diine? Mu ne ko ndax du jigéen bu gis mbaax du julli di woor? Ñu ne ko ahankañ. Mu ne loolu dafay waneen seen diine dafa manqué. Lakin ida taxarata wajaba alayhim alqada, bu fekkee dem nañu nag ba set, leneen war mooy ñu daal di fay seen bor koor yooyu. Ida kaana sawmu waajiban fa an Muaadata aladawiyata qaalat sa'altu Aisha fa qultu ma baalu alxaa'id taqdi sawm wala taqdi alsolaa. Mu ne loolu nag boru koor yi ñuy fay mooy koor goo xamante ne warugal la, lu mel ni weeru koor. Dafa am benn jigéen buñ naan Muaadata al Adawiya qaalat, mu daal di laaj ci yaay Aïcha, mu ne sa'altu Aïchata fa qultu, mu ne dama laaj suñu yaay Aïcha radiyallahu anha xabibatu rasul, mu ne ko maa baalul xaa'id taqdi sawma wala taqdi sola, lan moo tax ku gis mbaax di fay ay boru, maa baalul xaa'id taqdi sawm wala taqdi as-sola, lan moo tax jigéen bi nga xam dafa gisoon mbaax su demee ba set ñu ne ko fayal say boru koor waaye doo fay say boru julli? Fa qaalat axaruriyatun anti, ndax yow da nga bokk ci alxawaarij ñi nga xamante ne dañoo ëppal teengal ci diine, dañ nekkoon bërëb bu ñu naan xarura. Qultu, maanaam Muaada moom mooy wax, mu ne ma daat koy wax lastu bi xaruriyatin, man bokk ma ci xawaarij yi ñu xamee ëppal ak teengal ci diine, walakin ni asalu, man kay damay laaj dong. Suñu yaay Aïcha taat koy wax ni Kaana yusibuna dhalika fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salaa. Loolu doon nañu dal ci jamono yonent Yàlla bi. Ci jamono yonent Yàlla bi doon nañu gis mbaax ak deretu gësan. Bu ñu mosaana set, dañu doon digal ni fay leen seen boru koor yi, te ko leen ko digal doon digal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te daawuñu digal maanaam ñuy fay suñu boru julli. Mbokk, yooyu yëpp lu muy wane ni mooy yombal gi nga xamante ne islaam yombal na ko maanaam jigéen ñi yi gis mbaax. Imaginel ku toog un mois di doon gis deretu gësan, ñu ne la da nga war a fay sa boru julli yooyu yëpp. Ah, loolu kon dina metti torop mbokki. Ah, suñu mbokk jigéen ñi, Yàlla na Yàlla sàmm ñooñu jur. Des fois sax sàmmanteeg juróomi waxtu julli yi, sàmmanteeg moom sax ci waxtu ak defe ko nu islaam wax, ànd ak muuru bu dajak ak waxtu beeg def ko correctement sax problème la. Nga bëgg ko nag bëgg a fayloo weerub lëmb, naka weer yi nga toog yépp doon gis deretu gësa ndax wasin ko bees nga woon, wala juróom-ñaari fan yi nga toog ndax mbaax ku nga doon gis mbaax julli woo ko, danga ko war a fay. Kon coono gu metti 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 nga leen di daal di teg. Kantaa nag fayu boru koor gi, loolu islam yombal na ko. Koo amoon tey boru koor un mois, am nga 11 mois après weeru koor pour fay ko. Bu la neexee maanaam weer wi nga woor ci ñaari fan, beneen weer bi nga woor ci ñaari fan, te weer boobu ngay woor ñetti fan wala ñaari fan. Bu la neexee nga woor tey, tëbalaat une semaine woor, nga di ko def, di ko gooto gooto, di ko def nànk-nànk ba keroog sa fanweeri fan yi di mot. Su fekkee weer boobu dañoo matal fanweeri fan, wala boog bu fekkente ne 29 fan la, bu fekkente ne weer woowu loolu lañ ko waree. Kon nit moom moo koy fayee comme nu mu ko neexee. Su amoon juróom-ñaari fan tey, mun na xëy saw, mun na xëy ginnaaw weeru koor gi, premier weer woowu mu woor benn fan, beneen weer bi ci topp mu woor benn fan pendant 7 mois, mooy juróom-ñaari weer, weer bu nekk mu woor ci benn fan. Kon loolu lu yomb la, bokkut ak du doon fay li nga xamante ne moom mooy julli, moo tax ñu daat koy teggal. Waaye alxawaarij teengal gu ñu teengal ci diin ak ëppal, ñu ne boru julli yooyu da ko war a fay, te loolu wërut, loolu teengal ëppal la ci li nga xamante ne maanaam mooy diina. Léegi nag mbokk yi, masala mu ngi nii. Mooy masala bi mooy lan? Mooy xukmul imsaak ida zaala al uzru athna ramadan. Mooy koo xamante ne ngànt gu mu amoon, koo xamante dafa amoon ngànt, masalan doo doon gis mbaax, fan yépp mu ngi gis mbaax, mu dem ba ci bëccëg weeru koor bi mbaaxam bi deret bi daal di arrêté, doo doon gis deret gësan, mu dem, moom am na doom avant weeru koor bi, ay 20 fan avant weeru koor gi. Loolu di dem di dem di dem ba ñu dugg ci weeru koor gi def 20 jours, 20e jour bi ay côté midi mu yëg ne ni moom laab na. Kooku ak ku jóge ci tukki egg si fii bëccëg, dafa tukki woon dem Makka wala Medina, dem États-Unis, dem France, ñibbi ci Sénégal. Ba muy dugg Sénégal, 10 heures ci suba moo jot, midi moo jot, en tout cas ñibbi si na Sénégal ci bëccëg weeru koor avant jant bi di sox. Ñooñu mbokk yi, est-ce que maanaam war na leen ñu bàyyi lekk bàyyi naan? Est-ce que da leen war ñu bàyyi lekk bàyyi naan ngir warumal li nga xamante ne mooy bëccëg weer koor gi? Loolu masala la goo xam ne boroom xam-xam yi dañ ci daal di werante. Moo tax yéen ci boroom xam dañuy wax ni man aftara li udrin summa zaala uzruhu fala yajib alayhi imsaaku baqiyati al yawm. Koo xam ne da nga amal ngant, après ngant bi daal di lan? Daal di teggeeku, waru la nga daal di ne la des ci bëccëg bi kon dootuma lekk, dootuma naan. Mu ne kal mar'atu tatxur min al xayd aw nifaas baada tuluci al fajr. Jigéen boo xam da doon gis mbaax, maanaam mu xëy tey woorul, waaye ba ñu demee ba jant bi fenk, ba ñu demee ba fajar daal di fenk, maanaam mooy fajar ba muy fenk, avant fajar di fenk muy woon di gis mbaax. Kon Bëccëg bi dafa dugg, ñu dem ba ci biir, mbaaxam bi daal di arrêté. Wala niki noonu tamit ab tukkikat boo xam ne dafa jóge ci tukki, fekk kooku ci boppam woorut woon, wala ku feebaroon ba islaam ne ko yow waroo woor, mu dem ba ci bëccëg weeru koor gi daal di wër. Fala yajib alayhim al imsaak, fala yajib alayhim imsaaku baqiyati al yawm. Lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi may ñoom ñii ma tudd ñii, waru leen ñu daal di ne léegi dootuñu lekk, dootuñu naan. Fa hada al yawm laysa muharraman fi xaqihim, bal huwa mubahun bi idni shari. Woo bis yooyu ñu toog wooruñu ko, yaani islam moo leen digal ñu bañ a woor. Falaw qadima al musafir fi athna an-nahar wa huwa muftirun wajada imra'atuhu qad tahurat fi athna an-nahar min al-hayd, falahu wat'uha wala ithma wala kafara alayhima. Niki noonu koo xam dafa jóge ci tukki, jóge ne ci tukki ñëw egsi këram, fekk warul woon, mu fekk soxna si tamit dafa doon gis mbaax, mu daal di set, ñoom ñaar mun nañ ko séq. Dagan nag ci góor googu mu seeg soxnaam ci bëccëg weeru koor googu, ginnaaw bu mu jógee ci tukki te woorul woon, fekk soxna si tamit mu ngi doon gis mbaax, mbir mi daal di arrêté, mu ne ko soxla naa la, soxna si dem sangu ñëwaat, ñu seq ko, loolu dagan na, parce que ñoom ñaar ñëpp sharia moo leen waxoon bu leen woor ndax tukki bi, sharia moo leen joxoon ab yombal ñu bañ a woor. Kon nag maanaam ngànt googu tekkeeku na ginnaaw bu ñu ñibbisee seen dëkk, fekk bëccëg weeru koor bi mu ngi des, ndaw si set na, fekk bëccëg weeru koor bi mu ngi des. Masalan waaye ñu jóge ne tukki, ñoo egsi fii 16 heures, soxna si moom ay midi laaboon na ba sangu, ñoom ñaar mën nañ ko séq, dagan na ci ñoom. Su ko defee dara du leen ci fekk, du bàkkaar, du kafaara. Ñu bàyyi xel bu baax baax nag ci li may wax, bokkut ak ñaari nit ñoo xam te ne dañoo xëy ñoom ñaar ñëpp woor, soxnaam fitnal ko mu tàbb ci kawam, kooku moom beneen mbir la, dañoo war a tuub jéggal seen borom, def kafaaratul mughallada. Bokkut ak li may wax ni kii dafa jëkk a tukki, parce que des fois ngay wax fii ñuy tekkee fële, kii si tukki la jógee, islam moo ko yombalal mu bañ a woor. Waaw, départ na big, départ na Makka la déparé, yaa ngi dégg, islam may na ko mu bañ a woor ak faram-fàcce gu ñu wax. Muy egsi fii Sénégal, ala sabilil misaal, ci exemple 16 heures, soxnaa mu ngi doon gis mbaax, mbaax mi dakk na, waaw, dakk na ay midi, mu defaru sangu xaar jëkkëram, ñoom ñaar ñëpp mën nañ ko séq, parce que kii woorul woon ndax tukki gi, kii woorul woon ndax li nga xamante ne moom mooy mbaax bu mu doon gis te arrêté na, te ñoom ñaar ñëpp charia moo leen yombala ñu bañ a woor ndax tukki, ndax deret bu mu doon gis. Kon bu boobaa mun nañ ko séq, te ñoom ñaar ñëpp waru leen la des ci bëccëg mi ñu ne dootuñ ko lekk, dootuñ ko naan. Kon képp koo xamante ne charia joxoon na la ngànt ngir nga bañ a woor, nga dem ba ci bëccëg weeru koor mi ngànt googu daal di tekkeeku, la des ci bëccëg mi mën nga ci lekk, mën nga ci naan, mën nga ci fay sa soxna, bu fekkee yéen ñaar ñëpp da ngeen amoon ngànt ba ngànt bi daal di deñ. Loolu bokk na liñ koy dëgëralee waxu Abdullah ibn Mas'ud, mu ne man akala awala nahaari afwan fal yakul axira. Koo xamante ne islam moo la mayoon nga lekk ci premier bëccëg bi, na nga lekk ci lu des ci bëccëg bi. Mu nekk xadis boo xam ne mu nekk xadis asar boo xam ne rawaahu Ibn Abi Shayba, Ibn Hazmin fi lmuhalla bi isnaadin saxiix. Ibn Abi Shayba boo jamee ci mujallad athalith safha 54, tome 3 page 54, Ibn Hazmin fi lmuhalla, tome 16, tome 6 page 167 bi isnaadin saxiix, di nga gis waxu borom xam-xam yi di wax loolu. Mu wuteeg nag koo xamante ne dafa daal di dog te amul benn ngànt, te loolu dinañ ñëw après wax atti kooku. Ni ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, wal ilmu inda Allahi taala. Kon mbokk yi, fii nañu yem. Suñu darsi bi di ñëw dinañ jàngalante alxaamilu almurdi ida xaafata ala waladayhima aftarata ila axiri ma dakara alcheikh rahimahullah rahmatan wasia. Kon suñu darsi bii di ñëw incha allah dinañ jàngalante jigéen wax dafa ëmb wala dafay nàmpal, lan la islam wax.
Moo xam boppam la ragal, moo xam doomam la ragal, est-ce que dafa war a dog wala warta dog? Su fekkee dafa war a dog tamit, est-ce que maanaam lan la ci islaam wax? Dafa war a dog fay ay bor koram wala fay ay bor kor wooru ko, dafa war a jox fidya wala naka la, wala dafa war a fay ay bor koram boole ko di joxe fidya, mooy ñam bu muy joxe, sarax bu muy joxe bis bu nekk? Dinañ ko ñëw leeral incha Allah ci dars bi di ñëw, faram fàcce ko, wax la nga xamante ni moom lañ jàpp ne moom moo gën a dëgër ci masala bi nii. Yàlla rek a xam. Wa sallallahu ala Mustafa al mab'uth rahmatil alamin, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.